Yàlla yërëm, xaare ko àjjana. Waaw, suuf yàgg, suuf ya woyof ci kaw, saraxam it yàgg ci loxo njabootam.
Alioune Seye 2, seen diggante ak moom ak diggante ak waa Guédiawaye.
Waaw, mag la, frère la, célibataire la, ni ko baax la, wax dëgg Yàlla. Vraiment ni ko baax la, wax dëgg Yàlla. Awma lenn loo xamante ni gis ñu ci moom sikk, ndax bëri na jàmm, bën na kaf, bëri na yéene gu baax gi nga xamante ni yéene na ko ay rakam ak ay magam. Waaw, loolu mu gis nañ ko ci moom. Bu ma kenn laaj la waxi làmb nag, dëj rek.
Waaw, kenn laaju la làmb. Tey sa teewaay moom kenn du la ko laaj, ku ne xam na ne Alioune Seye Guédiawaye. Tey ana lan nga koy dénk mu ñàkk waajur?
Waaw, yal na ko Yàlla may xolu muñ rek. Fi moom gën a bees la moom moo fi am rek, waaye gën a métti la amu fi. Waaw, di ko ñaanal Yàlla may ko xolu muñ ak njaboot ak famille bi yëpp. Yàlla yërëm suñu waajur bi, Yàlla xaare ko àjjana, parce que loolu la fi dese, te loolu lañ ko fi dese aussi. Fa mu nekk gën a ko fu mu jógee. Waaw, di ñaanal ñoom Alioune Seye yëpp, ñu bañ koo fàtte di ñaanal. Waaw, ndax loolu rek a ci am solo. Waaw, papa moom papa la rek, amul lu ko dàq, amul lu ko gën a neex. Kon boo ko ñàkkee nag, bokk na ci li nga xamante ni moom di nga ko gis. Waaw, te di nga ko yëg. Waaye Yàlla ñu Yàlla may xolum ñu rek.
Moment bi nga toll nekk toll ci waajtaay, ñàkk waajur en tant que mbër, nan la koy def?
Non, du dara, loolu dara dara. Waajur bi mooy metti rek, waaye làmb ji moom mën na ko gérer incha Allah. Loolu la rek, loolu dara, parce que c'est la vie ah. Waaw, àdduna noonu la rek, da nga koy da koy Yàlla lay neex ci mu ngi koy jël nag, moo xam ci lim lay fekk. Waaw, loolu moom ala kulli aali day koy sant Yàlla. Mais nag gëm naa ni famille lañ boo xamante ni famille bu gëm Yàlla lañu, te seen suñu waajur bi gaañu aussi tamit, ku ne xam na ko ci diine. Tey njabootam yëpp yar na leen ci diine, yar na leen ci lislaam. Am nañu yar, am nañ teggin. Boo leen xoolee xam carrément am nañu yar, am nañ teggin. Kon yaakaar naa ne yooyu bu amee rek day jël lépp delloo ko ci loxo Yàlla suñu borom.
Ñu gis làmboot làmb ñëpp diggante Alioune Seye ak làmb.
Làmb ñëpp benn lañu, c'est la famille. Mi promoteur bi, di mbër bi, amateur yi, ménagère bi, supporter yëpp. Tey gis nga fi ku nekk. Kon yaakaar naa ni ñun lii rek la ñu am. Bu dee làmb nag, dañuy làmb ba mu métti wala ba mu neex, mais bu weesoo làmb nag, lii ñun ñoo ko bokk. Nakar la boo xam ne kenn yéenewu ko sa morom, dëgg Yàlla.
Ana keneen na keneen jël moom comme nee na.
Waaw, jeex na de kay, jaale jaale la rek.
Mu jël combat.
Ah, yu du wax combat.
Si ñàkk waay juróom bu góor. Loolu la lay def ci mbër, yaakaar naa loolu sa
Non, xam nga tey lii moo ñu fi dajale tey, te wax ci lii def naa mu ëpp solo. Quant à domaine de làmb ji moom, après moom incha Allah moom dina xool ni mu koy gérer. Am na kilifaam, am na ay staffam ak yooyu. Mais nag li fi nekk rek mooy ñaanu suñu waajur bi, comme ni nga ko waxee rek, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana. Ndax tey moom du waxtaanu bisu làmb. Waaw.
Mais du waxtaanu bisu làmb, mais njabootu làmb ñëpp dañoo daje. Yéen mbëri, lii la def si yéen, ndax tey ku bokk ak moom écurie ak ku bokkul ak moom écurie ak ku bokk ak moom koñ, ñëpp a ñëw.
Ñun waa ñun Géejawaay ak mbëri Géejawaay ak supporters yi Géejawaay jàppoon bëggoon nañu tey jii bu fekkoon tey ndaje bi daf ñu fi fekk, célibataire bi am jabar tey, du dëgg. Waaw, mais Yàlla ak dogalam, jaam ak pexem. Léegi nag sabab lu rek lañ mën. Yàlla moo jël ni tey lii moo ñu fi dajale, muñ ci dara, dañuy jël lépp rek delloo ko ci loxo Yàlla suñu borom. Mais bu doon suñu sago, jàmm moo ñu fi dajale, ñu kafree xama ambiance seeti leneen. Mais nag bisu dëgg du bisu fen, bisu fen du bisu dëgg. Tey dëgg moo ñu boole tey, waaw.
Am na ñoo xam ne ay adversaire am si làmb, am na ñoo xam bëri na ñoom ba pare ñu bàyyi seen di tey ñëw. Kon yéen supporters yi leen topp, ban kàddu nga leen di wax?
Waaw, di ko rafetlu rek, parce que mooy li may wax, ñëpp benn lañu. Xam nga laam moom bu jotee rek tension day jug. Kenn ku ci nekk ak sa xalaat, xam nga, kenn ku ci nekk rek sa pression fu mu lay féete. Am na ñu am dal, am na ñu am xel, am na ñoo xam ne du ñu xalaatee xel. Mais nag yu mel nii tey jii da ngay gis ñëpp dañoo jël lépp gas suul, waaw, nekk benn. Waaw, fii tey kenn ku ci nekk boo lambee xolam day mel ni tey waajuram bi ko jur moo génn àdduna. Kon yaakaar naa daal dañ koy ñaanal rek Yàlla yërëm ko, xaare ko àjjana, saraxam Yàlla yàggal ko ci seen i loxo, Yàlla yërëm ko, suuf woyof ci kawam ci barke Alxuraan.
Jërëjëf.
Liggéey su jeexee rek jeex na. Vraiment dañuy liggéey rek.
Boo amoon conseil booy jox sarax yi mbër yi, lan lay doon?
Ñu bokk ndeeg baay te yéenante jàmm te wax bu rafet. Xale jox mag cër, mag delloo ko xale. Loolu dong laa di conseil xale yi. Ñun ñëpp ñoo bokk ndeeg baay, ndax mbër mu nekk ku nekk su sañoon sa morom am ay kër, Yor soxna, yor oto bu rafet. Ñu lan la liggéey bee leen koy may, ndax dañuy liggéey rek, su jeexee jeex na, ñu bokk ndey ak baay. Su làmb amee mën nañoo jaay làmb ji waxante lu ne, waaye su jeexee ñu joxante loxo. Loolu mooy àdduna. Àdduna amul solo. Fii loo fi gis dafay jeex, loo fi gis dafay jeexee. Ni yéen a ngi tey, su ma waxul doon fayeeku, su ma waxul doon fayeeku. Moo tax chaque jour yéen a ngi may woo, chaque jour tey fay ngeen ma xëcc topp ma ba fii ne ma kaay wax. Samay rakk ngeen, ñi samay jarbaat, ñi samay doom. Man yéene naa leen, man yéene naa leen, man soxoruma. Man bëgg naa ku nekk salam nekk di ci yëngu, mu am ca lu mu tëralee njabootam, am ca lu mu yóbbu këram. Man yéen soxoruma, yéenewuma kenn lu bon.
Dama lay ñaanal Si barki Seydina Muhammad, Yàlla nga gudd fan.
Nekk xale rek. Amin yaa rabbana.
Billaahi wallaahi taala, Yàlla nga gudd fan.
Amin yaa rabbana, amin.
Di la seeral ni gars yi, yow gën gënu la barki Alxuraan.
Man soxoruma de.
Soxal moo rafet. Billaahi wallaahi taala, soxal moo rafet.
Barke sëñ Bamba, soxoruma, soxoruma. Man soo gisee léeg-léeg.
Démb yaa ma woo téléphone.
Waaw.
Barki Serigne Touba, am teraanga gu rëy goo ma defal.
Waaw, non, joxuguma la ko, dama la ko wax waaye joxuguma la ko. Waaw, non, yow waxuma la, moom mi déedéet, moom mi laa. Ndax lu tax ma wax ko loolu, damaa kontaan ci moom, damaa kontaan ci moom, ndax damaa dégg mu am sama benn noon boo xam du wax ci man lu baax, du wax sama rakk lu baax, mu tontu ko, wax ko waxi dëgg. Moom mii mu wax ko waxi dëgg. Ma woo, yëkkat sama téléphone woo ko, ne ko: "Booy, amel naa la temps, maa la ko amel, ñëwul sama kër nga jël si ko." Man maa ko wax loolu, waaye joxuguma la ko. Soo ñëwee sama kër ma jox la ko, man maa la ko la. Barki Sëriñ Fallou Mbacké. Ndax xamul tax damaa dégg yow, man dama bëgg nit ku dëggu, nit kuy wax right, bañ di fen, bañ di wax waxi naa feq. Comprendre nga? Man bëgguma loolu. Man damaa bëgg ku dëggu, te damaa gis nga wax waxu dëggu, wax yu dëgg laa gis nga wax ko ngóor si, te li nga wax lépp am na. Te nu bàyyi lekkante bi, waxante lu ñaaw li. Àdduna amul solo. Fii loo fi gis dafay jeex, loo fi gis dafay jeex.
Boo waxee lu ñaaw, bu dee nga yow toog di jooy.
Voilà, ngay jooy.
Waaw, léegi kon war nga wax ko lu ñaaw.
Te ba pare su la wanee ginnaaw nga yàq daram. May la xam nga benn affaire moom, nan bàyyi yàqante bi, nan bàyyi yàqante bi. Àdduna amul solo. Fii loo fi gis dafay jeex. Dafay nañ yéenante jàmm, nañuy yéenante jàmm. Lu ma la yéene, lu ma yéene sama bopp naa la ko yéene, yéene ko kii, yéene ko kii, yéene kii. Waaye man yéene sama bopp, man rek maa war a dem, yow waroo dem, kii warta dem, warta. Loolu baaxul, te loolu moo bëri ci réew mi léegi. Damay ànd ak yow, ñu ànd, ñu comprendre nga, man maa war a dem, man maa war a avancer, yow nga toog fi nga toog rek.
Ñu wërsëg suñu borom a koy joxe.
Jeex jeex na.
Yàlla lu mu bind si doomu aadama kenn mu ci dara.
Ci dara. Yàlla na nu Yàlla defal jàmm. Jërë ngeen jëf, kontaan naa ci yéen. Ah, Yàlla nañu ko yeex a fayante, ah, Yàlla na ko yeex a fayante.
Jërëjëf waay.
Waaye incha Allah li ma la waxoon dinaa ko def, ndax dëgg yooyu nga wax, dëgg yooyu nga wax, barke Serigne Fallou Mbacké, li ma la naa la teral. Barke Serigne Fallou, loolu ma wax dama koy def, ndax xam damaa gis nga wax ngóor si, damaa gis nga wax ngóor si dëgg yu wér këng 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 këng.
Yoonu dëgg boo si nekkee, bu ragal a wéet.
Ragal wéet waa train bi.
Di nga bëgg ñu lay, di nga ndéew ñu lay bëgg.
Te pourtant Pikine nga dëkk yow.
Non, man jàmbaar laa.
Waa Pikine nga dëkk.
Jàmbaar laa, dama xam ne yow bañkat nga.
Keroog benn waay daf ma envoyé vidéo ne ma: "Liiru kii xanaa da nga koo fay?" Ma ne ko: "Barke Serigne Fallou Mbacké, fayu ma ko."
Sénégal boo waxee si nit lu baax, dañuy yaakaar nga fay.
Billaahi.
Billaahi wallaahi taala, woo ma téléphone, waxoo ma dara, mais damay xool lu rafet ma koy wax.
Man maa yëkkati ba nga bu seetaanee vidéo ba, nit ko ma ko envoyé, sama ku nekk bitim réew moo ma envoyé vidéo bi, ne ma: "Xanaa kii da nga koo fay?" Ma ne ko: "Barki Seex Ahmadou Bamba, ñaari salaamaaleykum joxuma ko, te gisuma ko, dégguma ko daa." Te Pikine la dëkk. Ma xamal la lii tey, su ko neexoon suy far Pikine lay far, ndax Pikine la dëkk. Man ñëpp xam nañ maag Guédiawaye.
Man dëgg amul far fii, amul far fii.
Voilà,
Man dëgg ku ma gis te noonu laa ko defee nag, ku ma gis si làmb
Waaye ci dëj la nekk, nan bàyyee benn yoon après ñëw doog a wax ci yooyu.
Dinaa ñëw sa kër, jërëjëf.
Waaw, nan bàyyi ne soo ñëwee ma jox la la ma la wax, man maa la ko wax, ndax àdduna amul solo.
Yàlla may gudd fan.
Vraiment dëggu daal man laa bëgg. Man damaa bëgg ku dëggu, kuy jub, bañ kiy raay raay nit ak di jay nit. Man bëgguma loolu, man bëgguma koy jayee. Man dama bëgg ku dëggu, man damaa bëgg ku dëggu, te gis naa ko. Yàlla na nu Yàlla defal jàmm. Jërë ngeen jëf, kontaan nañ ci teewaay bi daal. Jërë ngeen jëf, Yàlla nañ ko yeex a fayante daal. Jërë ngeen jëf.
Loolu yow la waroon ma def ko.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yemb. Établissement Touba Darou Rahman, su la neexee mën nañ laa jox kaya amee. Am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Boo amee terrain bi, andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération. Boo yoree sa magasin itamit, bëgg ko defaraat ba mu baax, ku fa dugg gën la naw jox la cër, ñëwal seet si ñu, ñu defaral la ko, occupé lu ko ba mu baax. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259.
Wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43. Am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar: etstoubadarou-rahman@gmail.com. Mën nañu laa defaral itamit boole la ak suñu ay ouvrier. Prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture, maanaam ETDR moom bàyyiwul dara, moomeelu réew mi la. Établissement Touba Darou Rahman, yéen doomi réew, yéen la fi.